Avec madame le ministre Néné Tall, mu ne dem leen jàppale seen frère, lu mu laaj def leen ko. Lii nag, c'est un lancement, nous mènerons le combat. Foofu lay yem ci wax ji. Je vous remercie.
Moussa Sow, Moussa Sow mooy wax. Moussa Sow.
Ma yéeg wala?
Jeunesse ñëwal.
Ah, je suis assez lancé. Donc merci beaucoup. Jërë ngeen jëf. À la suite donc de mon jeune frère, le coordonnateur de la Convergence des jeunesses républicaines, Abdoulaye Diagne, je voudrais dire ici et maintenant que nous soutenons le ministre Pape Malick Ndour dans cette épreuve. Ci li mu nekk nii, nañu jàpp ne ñun ñëpp ñoo nekk ci situation boobu, te ñun ñëpp dinañ ko taxawu. Ñun ñëpp, incha Allah, dinañu xeex xeex bi ba Sénégal gi yëpp xam ne liñ ñuy teg depuis 2 ans, ñoom ñi nekk ci bopp réew mi teguñu ko fenn. Te je pense que les Sénégalais l'ont compris. Pape Malick Ndour, au-delà d'être camarade de parti, dañoo xamante bu baax pour avoir partagé le campus universitaire de Dakar ensemble, pour avoir milité dans le mouvement des élèves et étudiants républicains ensemble. Mais aussi, Pape Malick Ndour, il a été un collaborateur immédiat. Dafa nekk nit koo xamante ne man personnellement dama ko xam. Bi ñu nekkee université, moom moo nekkoon le porte-parole du mouvement des élèves et étudiants républicains. Man ma nekkoon dans le bureau au niveau des relations extérieures. Sira Ndiaye Diouf wala Sira Ndiaye nekk li nga xamante ne ci bureau bi, nekk présidente de la commission mobilisation. Donc kii dañ koo xam bu baax, jarul sax muy waat. Mais nit ñi nga xamante ne xooluñu li nga def, xooluñu li nga deful, ñoom dañ la bëgg tout simplement tuumaal, gàkkal sab der, noppi loola. Loolu kenn mënu ci dara. Mais nag dinañ xeex xeex bi, te nag dugg boo gis dina am génn. Ñoom dañoo jàppoon ne Farba Ngom du génn. Aujourd'hui Farba Ngom génn na. Mais nag képp ku ñu mënti di dugal ci caaxaan, comme niñ ko defee Farba Ngom, ñu defee ko le ministre Mansour Faye, ñu defee ko Lat Diop, ñu defee ko keneen ak keneen, nañu xam ne loolu yëpp day jeex un jour. Président Macky Sall la ñuy xeex ñun, président Macky Sall la ñu gëm, donc waruñ koo nangu benn yoon. Le parti Alliance pour la République, ñoom parti boobu la ñuy singali, moom la ñuy xeex. Ñun Alliance pour la République la ñu gëm, moom mooy sunu parti, duñ ko nangu benn yoon. Mais aussi gàkkal deru Sénégal la ñuy def fu mu toll ni, au-delà des partis politiques. Loolu kenn waru ko nangu. Au-delà des frontières de notre parti, Sénégal gi yëpp, tàmbale ko ci ndaw ñi ba ci mag ñi, ñëpp a war a xeex lii, parce que ñii ñoo ngi caaxaanee réew mi. Ñii li ñuy def, defe naa ne du lii taxoon ñenn ñi votel leen. Kii deful dara, kii deful dara au niveau du Prodac, mais liñ koy tuumaal, mais avant muy nekk coordonnateur COJER, coordonnateur du moins du Prodac, boobu la li nga xamante ne mooy rapport yi génn. Mais rapport naka la mën a épingler koo xam ne nekkagul coordonnateur? Ay caaxaan la. Sénégalais yi nañ xam ne ay caaxaan la, te un jour ou l'autre dina génn fii. Loolu dañ koo gëm, dañ ko bëgg, dañu bëgg dalal xelam, dañ bëgg dalal xelam, dalal xelu famille bi yëpp, ne ñun incha Allah dinañ ko taxaw, dinañ ko taxaw bu baax ba mu génn ci li nga xamante ne teg nañ ko ko. Ay caaxaan la, ay kàcc la, te loolu kenn waru ko nangu mu jàll. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jërëjëf. Onze billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum. Maa ngi nuyu képp ku fi teew, di leen gërëm, di leen sant.
Di gërëm jigéen ñi, waaye di gërëm tamit jeunes yi nga xamante ni ñëw nañ fi de manière spontanée, ndax kenn joxul paas kenn mu ñëw. Dañoo toog gisandoo affiche bi, ñu lancé ndoo ko, ñun ñëpp ñu ñëw fekk si fii ki nga xamante ni mooy suñu camarade Pape Malick Ndour. Ñu koy nuyu, di nuyu njabootam bu baax a baax, di nuyu waajuram bu góor nga xamante ni mi ngi fii ci kër gi ak soxnaam, waaye di exprimer bu baax a baax a baax suñu fierté ci moom mi di Pape Malick Ndour. Ndax nag ku nekk gis na démb dañoo defal lu ñuy mën a tuddee damier am ngom indi Ndour, moom nañ ñu def démb. Ñu bëgg a wax ni politique du jeu de dame, politique du mbirum koñewante, politique kenn du ko régler ca justice, kenn du ko régler ca magistrat ya, ci terrain bi dañ koy régler. Pape Malick Ndour, ñii di wax ñii ñëpp dégg naa ñu naan Pape Malick Ndour deful dara, Pape Malick Ndour du sàcc, li ñuy wax xamuñ ci dara. Man maa ci xam dara, man maa mën a wax Pape Malick Ndour sàcc la wala du sàcc, parce que man maa nekkoon ministre am, jóg jox ko sama place mu nekk ministre, jóge coordonnateur national bu Prodac. Kon man mën naa wax ci Pape Malick Ndour. Pape Malick Ndour jël naam jëlul, defe naa ni man mën naa ci wax, waaye la mu bàyyi foofu di ay résultat tamit, résultat day wax. Kii bi muy ñëw Prodac, résultat bu déficitaire la fa fekk, ay moyens, ay bor yu bari, situation bu désastreuse la fekk foofu, bu compliqué, naqaree réglé. Mais bi mu ñëwee, talul lekk, talul naan, talul tukki. De 2019 à 2023, benn yoon laa mës a signé Pape Malick Ndour hors de mission mu tukki. Benn yoon boobu la mës a tukki, mësul sax voyager en famille dem vacances, mësu ko def de 2019 à 2023. Te fii kuñ fi fal DG, di nga wut benn moment boo wutee mission dem noppalu ji, wala nga ànd seeg sa njaboot, wala nga wut jéem a wut per jëm, mais mësu ko def. Benn yoon laa mës a signé Pape Malick Ndour hors de mission mu tukki, te mission liggéey la woon, moom ak waa cabinet ba ñoo ànd. Kon kooku defe naa ni bu exemple boobu rek parmi des milliers laa joxe, mais mën naa ci joxe tant d'autres. Bi mu ñëwee Prodac, damay joxe exemple dagu CFA boobu, situation bi kees ga 3000 francs moo fa nekkoon, ñu fekk israéliens yi di ko gérer. Pape Malick Ndour bi muy génn foofu bàyyi na fa 80 millions bu ma juumul. Kon kooku bu doon sàcc dana ni kon naa fa bàyyi la ma fa fekkoon, mais defu ko. Leneen ak leneen, du ma dugg nag ci mbiru dossier parce que comme dafa nekk en instruction, nekk ci loxo yoon, mais li ma mën a xam, parce que moom xam na sama jikko, du ma waxal nit lu mu deful, du ma waxal nit loo xamante ni tamit gëmuma ko. Bi may nekk jeunesse, il a tellement bien travaillé que dama ko daan wax, moo ngi nii, duma bàyyi ma fen. Pape Malick, bu may jógee ci ministère bi, Yàlla nga ma remplacer, Yàlla seede na ko. Moom da daan génn di wax nit ñi naan leen: "Man de, madame le ministre jaaxal na ma." Toog ci chaise di wax nit ñi naan, di wax nit naan ko: "Yàlla nga ma remplacer", parce que dafa liggéeyoon ba mu baax, dafa répondre woon ci suñuy ay attentes, ay attentes président Macky Sall. Mu gëm nag président Macky Sall, doon gor. Li mu ci am ci ndombal tànk bari na ñu ko ëpp, gën a sut leen ndombal tànk. Tey ñu ci bari waaf nañ moo, mais moom dafa sampu dëggal boppam, sampu dëggal boppam, riir wuti leen. Ñu ne du fi amee, du fi amee bi nag dañ leen doon xaar ci terrain politique bi, xaar leen ci terrain débat yi, xaar leen ci terrain génne dëgg. Mais saa yu ñu génnee fen, Pape Malick génne dëgg. Waaye Yàlla nag bu tracé nga ni da ngay effacé, dina tracé waat nga effacé, mu effacé la yow. Te Yàlla ngi leen di effacé, Yàlla leen di effacé bu baax a baax a baax, ndax fantasiro gi ñu nekkee, ñàkk jàmm gi ñu nekkee, crise institutionnelle bi ñu nekkee fii ci réew mi, ak dong moo leen ko dal, te kanam la jëm. Ak Macky Sall ak njabootam, ak askan bi nga xamante ni dañ leen a fen, waxuñ leen dëgg, ak kilifa diine yi, ak askan bi yëpp, yooyu yëpp bu duñ ko boole am jàmm, te duñ, ils n'auront jamais la paix dans ce pays là. Pape Malick nag na ko ay nawleem defee tey, jéng nañu Lat Diop, génne nañ ko, waaye jéng nañ ko teg gannaaw ba ñu jéngee Pape Malick 7 mois ne ko dañ koy yóbbu prison.
Moustapha Diop ma nga ca kaso ba. Maodo Malick Mbaye nga xam ni dafa riiree Maroc ñëw Sénégal pour setal boppam, ma nga ca kaso ba ñu teg. Farba Ngom démb nañ ko génne, jiiñ ko ay milliards, mujjee ci ay téléphone ba démb ñu waaf. Mamadou Gueye nga xamante ni nekku fi woon, dafa génnoon dëkk bi, ñëw toog ci dëkk bi, ñëwaat pour liggéey méeréem, waaye ñëw ci wetu njabootam ak askanam, ñu ne ko du fi amee. Bu ñu xoolee ñi ñuy jàpp ñi ñëpp, xam nañu ils sont compétents, ñenn ñi ils sont jeunes, ñenn ñi ils ont des bilans. Mansour Faye bërki Dembo Ndiaye nañ ko setal moom itamit, xool nañ xool te lu ne jiiñ nañ ko fi. Ñu xool nag ni képp ñi ñu jàpp ñëpp ak ñi ñuy jiiñ, benn càppaacoli bi rek la. Mooy ñëw ngee gi neew dem mbaddaxun ni Pape Malick Ndour nangam ak nangam nañ ko jiiñ, ñëw Géejawaay ni Lat Diop sàcc la, dem Agnam ni Farba Ngom sàcc la, tim Mansour Faye ne ko Mansour doo rëcc. Waa léegi nag moom dañu bëgg a xam ba xam Ousmane Sonko moom mooy Yàlla wala moom moo réew mi ba ku mu joxoñ ñu jàpp jël ko. Sénégal nañu jóg, nañu réveillé wu, nañu xam ni ñii dañuy nax, ñii dañuy fooye askan bi, parce que ay borom kër, c'est bien beau ñu dem ba ci digg bi ñu setal leen, d'accord, mais nag traîner les gens dans la boue. Pape Malick, sa famille a besoin de lui. Il a des petits enfants ñoo xamante ni dañ ko soxla, mu am doom, am wayjur ñoo xam ne dañ ko soxla. Farba Ngom bi ñu génnee barki dem, boo demoon prison gis njabootam gi ñëpp taxaw wër ko, sa yaram bi day daw. Tey ñu génne ko nii ci lenn lenn, loolu moo jaaduwul. C'est bien beau ñu naan waaw dugg génn moo ci dugg, moo jaaduwul ba génn di am, parce que defuñu lu ñu duggee, defuñu lu ñu duggee bay génn. Nañ leen waxante dëgg. Il faut que les gens se lèvent, ñu toog jàkkaarloog ñii, wax leen dëgg, ñu xeex de manière pacifique, dem ci ay élections, bouter ces gens-là hors du pouvoir, parce que nag doy na. Voilà, donc maa ngi gërëm ñëpp di leen sant. Pape Malick, on est de tout cœur avec toi. Ñu ngi lay vraiment exprimer suñu soutien, di la ñaanal Yàlla, di la wax ni il faut rester debout, il faut rester digne, taxawal di leen xool jàkk, parce que amoo looy rus, amuloo looy ragal, defuloo dara looy rusee wala looy ragalee. Merci beaucoup.
Merci. Ah, non. Asalaamaaleykum waa Alliance pour la République. Ah, asalaamaaleykum waa FDR. Ah, asalaamaaleykum monsieur le ministre Pape Malick Ndour avec toute sa famille. Asalaamaaleykum monsieur les journalistes. Tey nag da ngeen ñëw fii seet si un jeune mais kilifa, un esprit brillant xam te tey il est victime de son esprit brillant, il est victime de son intelligence, parce que tey ñi yor réew mi tey ñëpp xam nañu ne que dañoo fen a fen a fen ba jël réew mi, dañoo fen a fen a fen tuumal le président Macky Sall ba Sénégalais yi tey diaboliser woon Macky Sall, ñoom ñu diaboliser ko, ñëpp foogoon ne Macky Sall quelqu'un boo xam te jël na xaalis réew mi yëpp yóbbu ko. Tey yooyu yëpp yi gars yi doon jéem a def, di def ay montage, ay tête cachée, ay lu nekk, tuumal ay Mansour Faye, tuumal ay Farba Ngom, Assemblée nationale, ay loi d'exécution budgétaire, lépp lu ñu daan def, Pape Malick Ndour moo daan taxaw, nit ñi di ko dégg, muy démonter techniquement point par point lépp lu gars yi teg. Loolu nag mooy seen problème. Ñu gis ne que Pape Malick Ndour bi ko Macky Sall jëlee def ko coordonnateur de la convergence des cadres républicains, beaucoup de jeunes cadres sénégalais sont venus adhérer à l'APR. Loolu tiital leen, ñu xam ne que sénégalais yi ils commencent à comprendre. Ñu ne nag Pape Malick Ndour il faut ñu nëbb ko jant bi, il faut ñu tuumaal ko. Mais tey sénégalais yëpp xam nañu ne que Pape Malick Ndour deful dara, parce que rapport bi ñuy wax, on n'a même pas besoin d'être un intellectuel pour comprendre, parce que ngay jiiñ nit ki rapport boo xam te moom bi ñu koy bind moom nekku fa woon, yegseegul woon, nga bokk ko teg, nga xam ne yooyu sax pas Yàlla gëmul nelawul.
Te Sénégalais yi ñu ngi toog di observer calmement. Da ngeen ni ñu diaboliser woon notre régime, ba Sénégalais yi toog calmement ñëw voté leen, teg leen ci nguur bi. Sénégalais yaa ngi observé bu baax a baax. Xam nañu ne ñi fi nekk nii dañ leen diggoon monts et merveilles. Ñoom foogoon nañu ne, comme li Cheikh Yérim Seck waxoon, bu ñu leen joxee réew mi, robinet yi boo ko ubbee, Coca-Cola mooy sotteeku. Que Sénégal, nit ñi ku si nekk, li ñu waxoon xale yi, boo liggéeyul sax ak pétrole bi da ngay fayee ku weer. Dem nañu ba si biir gis ne que ñii liñ leen daan wax yëpp ay kàcc la. Dem nañu ba si biir gis ne que le président Macky Sall, c'était un président, un très grand homme qui était en train de construire le Sénégal. Et puis encore sans pétrole et sans gaz, mais tegoon na tous les fondamentaux pour que le Sénégal soit un pays émergent. Ànd ak nag ay cadres de haut niveau yoo xam te xoolul seen appartenance politique. Président Macky Sall jëli na ay cadres yoo xam te bokkuñu APR, yoo xam te ñu nekkoon ay directeur général, nekkoon ay ministre, jëli leen, jël ay jeunes cadres de la trempe de Pape Malick Ndour. Tey ñu doxal dëkk bi ba nit ñëpp gis li président Macky Sall réalisé ci dëkk bi. Loolu léegi leer na ci bopp Sénégalais yi. Barki démb bi président Macky Sall taxawee ONU di wax, Sénégalais yëpp xam nañu ne que président Macky Sall ak ñi fi nekk comme Yàlla ak Yàlla yi. Dafa mel ni rek nga ne Modou Lo ak Yawou Dial bokkul. Léegi nag ñaari ñoom Pape Malick Ndour, ñi nga xam te ñooy ceinture bi wër président Macky Sall, ñi nga xam te li muy def ñoom ñoo koy feeñal, tuumal yi gars yi bëgg a def ñoom ñoo koy démonter, ñoom la ñuy jéem a faagaagal. Mais nag lu dul Yàlla rek neen la, lu dul Yàlla neen la. Pape Malick Ndour mii, Yàlla moo koy aar, Yàlla moo koy aar de. Bu soobee Yàlla, incha Allah, Yàlla moo koy aar. Te gars yi lépp luñ koy jéem a def dina xëpp war seen kaw. Kooku jàppaleen date boobu, man maa leen ko wax, nan mii maa leen ko wax. Lépp lu ñuy jéem a def dina xëpp war seen kaw. Yàlla nag jaamam bu ko bëggee, parce que sànq dama dégg son frère wax na que Pape Malick Ndour dafa jël wird à l'âge de 19 ans, mu nekk lu rare chez les jeunes. Te Yàlla boo ko joxee sa ndaw, mu téye la sa mag. Te Yàlla ku ko nekkal mu nekkal la. Mais nag Yàlla am na yoo xam te balaa mu nga fay yegg, il faut mu def la sur la voie de l'endurance. Te actuellement si voie boobu la nekk. Mais nag dara, léppay woyof si moom, léppay woyof, day woyof tol.
Day woyof tol kay.
Day woyof tol. Jàngat bu mag nag la fi am. Te incha Allah, monsieur le ministre, jàmm rek.
Jàmm rek lay am de. Jàmm rek lay am. Jàmm rek. Maam bay wuyu. Jëf nga yëg.
Man bu dul woon pôle porte-parole bi du ma wax, parce que nen ne wax na ba pare te mooy sama présidente. Bisimilahi rahmaani rahim. Maire Marème, ngeen baal ñu rek, ngeen déglu li may wax du yàgg. Li may wax du yàgg. Dama bëggoon def ñaari seede rek ba pare discours bii ñuy def nii di ko raay raayal, ñu arrêté ko. Xam nga, ngeen baal ma rek, ngeen baal ma rek. Dama dégg ñëpp di wax ay rapport. Baal leen ma rek ma ñëw, baal leen ma ma ñëw, baal leen ma rek ma ñëw. Dama dégg ñëpp di wax ay rapport, di wax jikko Pape Malick, di wax jubu Pape Malick, di wax famille bi mu jóge. Gis ngeen combat bi, ça n'a rien à voir avec loolu ñu ngeen di wax yépp. Le combat est politique, il faut répondre politiquement. Gis nga Pape Malick Ndour bi, man ak moom ñoo defandoo collège Ibrahima Thiaw, ñoo defandoo lycée LPA Seydina Issa Rohou Laye, actuel Seydina Issa. Ñu dem université, mu dem FASEG, ma dem ENSUP. Kon xam naa Pape Malick bu baax. Bu daan campagne da daan ñëw di fëgg suñu néeg yi, boobu mi ngi nekk syndicaliste. Kon foog naa ne ñoom Moussa Sow, ñoom Ablaye Diagne, ñoom ñi nekkoon ay syndicaliste, xam nañ ni Pape Malick du ragal. Kon problème bi du ay question de Pape Malick jub naak jubul, Pape Malick rapport épinglé nag ak épinglé wu ko. Ñii li leen déranger mooy Pape Malick moo nekk di leeral askan bi li nga xam ne moom mooy seeni faay. Kon pour mu gàtt dongu nag, pour mu gàtt rek ma gàttal ko, mooy que déggu leen benn ministre boo xam ni Président Macky Sall dafa gérer coalition pendant 12 ans, déggu leen benn ministre bu bokkul APR boo xam ne topp nañ ko. Def leen remarque bi, c'est un constat boo xam ne dama ko def depuis longtemps. Kon ñii li leen intéressé mooy APR, li leen intéressé moom mooy le président Macky Sall, li leen intéressé mooy Pape Malick Ndour mi nga xam ni il est économiste, ñëw di leeral askan bi. Ñu ni déedéet, doo ko fi waxee, parce que ñëpp commencé woon nañ éveillé, ñëpp commencé wu engagé wu politiquement, xam ni ndekete jeunes yi def politique am nañ xam-xam, dañ leen di tànc des fois. Kon maa ngi jéggaluwaat bu baax di wax ni bu fekkee ni bëgg nañ combat bi ñu gañe ko, nañu def combat politique, waaye lépp leneen luñ ci jël nañ ko bàyyi ak avocat yi. Bu fekkee ay dossier ak justice rek, nañ ko bàyyi ak avocat yi. Leneen li ma ciy wax mooy que ni maa ngi gërëm ñëpp. Dama doon wax ne si au nom du pôle porte-parole. Merci beaucoup.
Joxal kii après. Angélique.
Joxal kii antenne. Waaw, Layla.
Waaw.
Layla, rapidement rek, Angélique.
Waaw, man li ma bëggoon a wax sax, suñu sœur wax na ko. Ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Effectivement, la réponse doit être politique. Pape Malick. Ok, merci. Merci. C'est bon. Sama xale yi la, mais madame la présidente, merci, jërëjëf. Maa ngi lay nuyu. Am na ku dëgg fil bi de, kilifa gi yaa ngi dëgg fil bi. Defe naa maam wax na lépp. Réponse politique, acte politique, réponse politique. Maa ngi fi taxaw nag au nom du FDR. Pape Malick, maa ngi fi teewee au nom du FDR. Dañoo nekk conférence des leaders, mais ñoom ñëpp a ngi ñëw incha Allah. Omar Sarr, honorable député Fathiam, ñoom ñëpp a ngi ñëw. Khalifa Sall, ñoom ñëpp seen xel ak seen xalaat yëpp a ngi ci yow. Yéene la jàmm, bëgg la jàmm, xam ci li ñuy nekk lan la. Ndax nee nañ neel Pape Malick, ñun dañuy politique, politique boobu xewut. Ba ñuy jëflante, jëflante xewut. Liñ lay def xam nañ ko, noggatu lañ ko mën a tuddee. Ñii dañuy ruumandaat, waaye yow fa nga jëm xam nga ko, la ngay def xam nga ko, ñeme nga ko. Gatsa gatsa du gatsa gatsa au gatsa gatsa rek la defanteeg ñoom. Nañu bàyyi masla bi. Barki démb dama toog ak ay jigéen, am xale bu jigéen boo xam ne dañoo saaga président, mu tontu fu mu gën a ñaawee. Ñu naan ndaw si li muy wax dafa ñaaw. Ma ne leen mais li ñuy wax président Macky Sall moo gën a ñaaw. Man foo leen defee lu ñaaw, ma def fa lu ñaaw. Amul c'est-à-dire amul seeka. Sénégal gii ñu nekk, ñëpp a mën a réew, ñëpp a mën a tëradi, ñëpp a mën a def lu bon, ñëpp a mën a wax lu bon. Dañuy am nag ñoo xam ne dañ leen a yar, yar leen fi ñu war a yaroo, màggee fi ñu war a màggee. Comme que nag man dañ maa yóbbante te teewlu ma fi sama bopp, su may jël pour sama bopp dinaa wax leneen. Mais daal xamal ne le FDR est derrière toi. Bàyyiwuñ la tey, bàyyiwuñ la suba, te incha Allah doo egg suuf. Merci, jërëjëf.
Madame la ministre. Très bien.
Allez-y.